Ma génnee ci FIARA bi, incha Allah, du 2 au 19 mars, ma door a xam fan laa jëm. Fu mu nekk nii moom dañ ma xoj. Waaw. Ah non, lu leer. Waaw, et puis soriwul sax, fi la ay jamono yu ndaw di ngeen dégg dara. Waaw, soriwul. Dinañu def benn affaire bu ndaw, après nag continuer suñu liggéey ci FIARA bi, incha Allah.